Fan la fàqi ko ak vraiment ni mu mel fii ci Touba ak ci Tamba ak waajuram ak digganteem ak sëñ Abdou Lahad Mbacké, du ma bett. Donc vraiment ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale Futurs Médias, di ko jaale toute la presse, di ko jaale aussi la santé. Te loolu je tenais à le dire, seede la mooy que ci période Covid bi, corona bi mu ñëwee, bi mu mettee dëggantaan, am na nit ñu bëri ñoo xam ne mënu woon jël ay yenn risques yi, mais Fatou Kiné da doon jël ay risques pour mën a joxe information sénégalais fu ne dem na lu xew, variant bu génn, Fatou Kiné dina may woo 3 heures du matin ne ma suba dama war a dem fii, yéen jox ma caméra et tout ça. Vraiment donc nit bu baax dem na, ñu koy ñaanal Yàlla. Sama siste la woon, di ko ñaanal vraiment Yàlla mu suuf sedd ci kawam. Di jaajëfal yéen aussi seen présence parce que sore na, ñëw ngeen ba fii, wane ngeen ni aussi ci seen bopp la bokk, ci yéen la bokk. Vraiment maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Dem gi bette, ndax mën na xam bu dee dafa tëdd feebar tëraay bi ndax yàgg na am yàggul?
Waaw, xaw na yàgg tuuti. Donc fan yëpp ñu ngi ci woon, amoon nañu sax opportunité pour mu dem bitim réew waaw faju bi, mais lii la Yàlla dogal. Normalement le 10 bi waroon na fi jógee dem bitim réew yëpp pour dem, mais lii la Yàlla dogal. Donc jàmbaar la woon, elle s'est battue jusqu'au bout, jusqu'à la fin. Man xam naa si dara, woo na ma, ma wéet ak moom si néeg, si lalu hôpitalam, jox ma ay dénkaane. Vraiment encore une fois lii may wax ni yëpp du wax parce que dafa génn àddina, mais c'est la vérité. Yal na ko Yàlla def.
Alors am na lu nga xam ne mujj ngeen ko waxtaan yéen ñaar laata mu wuy ji boromam?
Waaw, dénkaane.
Lu mel nan?
Dénkaane ci njaboot. Waaw, dénkaane ci njaboot. Am na ku daan taxawu njabootam la. Dénk nañu lu bëri doomam bu góor. Vraiment jaax na ci dem bàyyi ko fi. Loolu maa ko dund, maa ko gis ak moom. Donc vraiment yal na Yàlla daal def lépp li nga xam ne dem na, mais lépp li nga xam ne ñun ñu fi bàyyi, ñu fexe aussi lépp lu ñu mën ñu taxawu ko, parce que am na yu ñu dénk yoo xam ne incha allahu rabbi ak suñu Yàlla maye kàttan bi dinañ ko matale ba lépp luñ ci war a def ñu def.
Tey bu ma doon dikk qualité, yan façon qualité la am, donte jigéen la, mooy nekkoon jigéen ju brave, tey qualité yi ne ci moom?
Mais ku am personnalité, ku am worma, mais ku dëggu. Bu d'accordul daf la naan d'accord. Vraiment koo xam ne soxlawul jëlul liggéey bi def ci leneen loo xam ne naka su dul noonu la. Sàmmkatu mbott nag moo xam ba cay sox.
Waaw, après ñu déggoo. Yow yaa ngi fi ba kañ?
Maa ngi fi ba suba.
Baax na, incha allah. Baax na, incha allah. Après ñu déggoo.
Incha allah.
Oustaz, ñoo ngi lay jaale.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def?
Ñoo ngi fi, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaale bu baax.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu.
Yan témoignage, yan kàddu nga si mën a sànni ci Fatou Kiné Deme?
Mooy li ñu wax léegi rek. Ci mbaaxam, ci yaatoom, ci professionnalisme am ak sens de responsabilité am ak ni mu sociale woon. Te loolu dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla démb ba tey ñëpp a ngi koy wax, ndax niñ koy waxee démb rek. Am na koo xam ne moom soo ko ñàkkee, su ko suñ borom jëlee, da ngay muñ, waaye am ku ni mel xëy na mën naa jafewaat, waaye Yàlla am na ku ne. Te itam nit buy liggéey si bërëb bañ tuddee ko fa bàjjanu gox, kon nga xam ne kooku ku social la, ndax bàjjanu gox li ñu si xam mooy kuy taxawu nit ñi ci seen ay jafe-jafe ak ñi nga xam ne moo di seen ay yitte. Te Fatou Kiné Deme mii ñu jébbal bu suñu borom subhanahu wa taala léegi, noonu lañ ko doon woowee foofu, ndax jàpp na ne képp koo xamante ni am nga yitte rek, moom moo si war a dox, moom moo si war a taxaw. Kon coono ba mu doon des si nit ñi, Yàlla na doon noflaayam tey. Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te itam ni ma ko doon waxe démb, fexe na ba kenn masul dégg mu wax loo xamante ni lu sofaanu la ci média wala ci écran. Yëgul woon tamit succès na man si télé laay liggéeyee, xam nañ ma wala nangam, déedéet. Toujours calme et discret et humble. Te loolu rek moo war a nekk jikko koo xamante ni wax fa dëgg Yàlla doomu aadama nga, ndax ñun ñëpp fi la ñuy mujj si biir suuf. Yàlla wax nañu ko: minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Si suuf laa leen bindee, si suuf ngeen di dellu, te itam ëllëg si laa leen di dekkalaate. Kon doomu aadama cosaanam suuf la, waaye itam jëmukaayam suuf la, te suuf dafa suufe. Kon nit foo toll rek da ngay wàccee sa bopp, nga woyof te suufe. Loolu moo am solo. Loolu nag wax dëgg Yàlla moo nekkoon jikkoy Fatou Kiné Deme. Mu war a nekk loo xamante ñëpp ñun ñi fi desandi dañ koy fekki. Day gaaw wala mu yeex, Yàlla na yeex la ñuy ñaan si barke Nabi sallallahu alayhi wasallam, mais dañuy dem.
Jërëjëf.
Waaw, loolu lañ ci doon sànni.
Siweulko TV.
Jërëjëf.
Dinaa xam kii waaw.
بالجسم.